Abonnez-vous sur Talent TV.
Jeex na. Yow, tu étais marié?
Waaw.
À quel âge?
5 ans.
Bàyyil fen, 25 ans fekk na la ngay doxaan.
Non, dama jum, 27 ans.
Non, 27 ans, ok. Là par contre da nga may teel a wax 27 ans nga takkee jabar, 27 ans nga takkee jabar, kon man mënoo maa lire.
Non, léeréew ma la sax, mais ana Fatou?
Non, sama gel boobu mënoo ko tax, kooko gënoon tooy ci ñi ma doxaan.
Mais kooku ma kii di.
Ah, kon yaa ko ëmbal.
Eh, mais toog looy def nii?
Da nga koy fekk, da nga koy. Non, man kenn du ma yab, kenn du ma yab.
Mais yabuma la.
Non, maa ngi jégal, dama laa gaañ, pardon.
Garaaw, jégal naa la.
Tu es intelligent nag, non, wute nga ak sa waay, wute nga ak sa waay vraiment, mais foo ma.
Looy wax?
Parce que Sénégal ngay gis ku yor ñaari jabar, sa yaay yoroon la ko, lool fu mu am.
Sénégal.
Bu ngeen baree di waxandoo, du ma leen mën a dégg.
Mais fii man kese maa fi nekk de.
Àdduna demeewul nii.
Waxal leneen nag.
Xamal nga fi nit wax.
Yow nag.
Man ma xamal kay wax ko.
Et après?
Ngeen waxee lépp amatul sens.
Mais xam nga Duudu.
Xam ne lu góor xamal jigéen wax ko, lu xeeñ a xamal mboot wax ko, lu dëkk xamal jëleen wax ko. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a des nouveaux dossiers. Bisous les amis.
Si tu penses que l'école va te rendre riche, regarde les chaussures de tes professeurs.